Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem auditeur Al Haïbou TV, di leen siyaara, di leen màggal, di leen tatagal fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ci góor ña, jigéen ña, mag ña, ndaw ña ak xale yi ñëpp. Di leen wax ne ñu ngi toll woon ci Thierno Mbaye Sylla giseem ak sang bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Sa fasante kóllëre ga Baay Laay alayhi salaam ba ka Thierno Mbaye Sylla wane ginnaaw, Seydina Limaamu daal di nekk Thierno Mbaye, mu daal di gestu, mu nekk Yàlla wan na la dencam, daal di jël baaram ba tekk ci gémmiñ ga, naka na nga noppi ngir wax ko jotagul. Thierno Mbaye Sylla daal di demee loolu, daal di ko denc ci ab xolam ak xelam, te xam ne jamono dina ñëw sanga bu tedd boobu moom dina bokk sa ña koy gëm. Lu ko wax loolu la Seydina Limaam waxanteex moom, jël baaramam taf ko ci, tekk ci gémmiñam, naka Thierno Mbaye, mu ne ko labbayka, mu ne ko na nga noppi ndaxte wax ko jotagul. Loolu nag moo ko won ne ko wax ko dina mas a am. Thierno Mbaye gis ci la gis jëmma ju nga xamante ne yéem na ko trop, mu dem waale ko, ñibbee ko, mu des ci am xelam, mu koy xalaat diiran at yooyu nga xamante ne moom la gisoon sang bu tedd bi ba na sang bu tedd ba di oote. Seydina Limaamu alayhi salaam mu nga continuer nag di dem géej ci dëkk bu ñuy wax Yoof. Ba am bés génn góor gu ñuy wax Yàgg Maar Gay daal di jóge Ndar di nooraan ñëw dëkk bu ñuy wax Tëngéej, ñëw foofu te géej ga du ut gaal ga mu dem. Jot na fa commencé sax di dem géej, waaye mu dégg ne Yoof kat moo gën a dox, mu daal di barastaku daal di ñëw Yoof. Bi mu ñëwee Yoof nag di ut gaal gu nga xamante ne te lay mën a dem géej di ànd ak borom gaal ga. Loolu nag la lébu di wax am tëbaan tëbaan. Am ñu ko tettal naka kat yow kon comme da ngay ut si, am na fi jenn waay ju nga xamante ne Yàlla may na ko lool ci yeewab géej. Saa bu demee géej daal du faral di kaaya, waaye nekk na ko nga xamante ne bëggul dara ndaxte lu mu yor da koy joxe. Kon ndax xalaat nañ ne boo àndeex moom di nga omle, ndaxte Boo nekkee ku nga xamante ne di nga dajale, boo ñibbi di nga am loo yóbbaale. Moom it mu jàpp loolu, daal di dem seeti Limaamu Thiaw, waxtaan ak moom pour ànd ak moom géej. Limaamu ne ko ah, loolu de wax dëgg Yàlla ànd naa si te nangul naa la ko. Bu ëllëgee ndem som na ma borom bu ñëw ñuy ànd gétti. Yàgg maar daal di xëy ñëw ànd ak Limaamu, daal di tëmb, daal di dem géej gétti ji. Limaamu nag moo gennu gaal bi, Yàgg maar moo bopp gaal gi. Limaamu moo gennu gaal gi, Yàgg maar moo bopp gaal gi. Ñuy joow di dem, di joow di dem ba àgg ca géttoo ba fa ñuy wax ne foofu la ñuy gétte. Ba ñu àggee ku nekk sóob say jëxiir. Jëxiir nag booba moom la ñuy wax caas sa jamono jooju, ndaxte dañ ko daan raw. Booba dañ ko daan raw comme ni ñuy rawee ak tambal buum. Booba caas amul. Ah, ku nekk sóob ñaari jaxiir si sa wàllu ndijoor nga sóob benn, si sa wàllu càmmañ nga sóob benn. Bi ñu sóobee rek mu jax, maanaam jën yi songa leen. Ba ñuy jën yi songee, Yàggamaar di tukkal di yeb, di tukkal ci wàllu ndijooram di yeb, di tukkal ci wàllu càmmañam di yeb. Waaye Limaamu mu ngay sikar rek. Loolu nag daal di jaaxal Yàggamaar. Ku dal jën yi nga xamante ne moom nga dal ak ni mu tolloo jax bi ngay yeb, ki nga jàkkaarloo moom mu ngi sikar rek. Loolu def ko kéemaan lool, mu jaaxle. Ba mu yàgg mu ne Limaamu, waaye yow mën nañoo dal si ay jën yu toll ni ñu dal, yow tukkaloo ngay sikar rek. Limaamu faalew ko. Waaye sanga bu tedd ba faalew ko, mu ngay sikar rek, muy tudde Yàlla, di tudde Yàlla ba mu yàgg mu commencé lamba jëxiir gi nekk ci wetu ndijooram, daal di tukkal xëcc ji mu fees dell ci jën, mu kori jën yi déglu sànni ci géej gi, kori déglu sànni ci géej gi, ba jën yi jeex ci wàllu ndijoor ba, mu daal di koraat def ay meebam, daal di sóobaat jixiir boobu, daal di tukkal wet ak càmmañ gi, xëcc jixiir ba fa nekk, di kori jën yi di déglu di sànni ci géej gi, di kori jën yi di déglu di sànni ci géej gi, ba jën yi jeex, mu koraat meeb sóobaat jixiir ba. Ah, Yàggamaar daal ne ah waaw Limaamu, man damaa jaaxle, yow ñu ñëw di ut si dal si ay jën yu toll nii, yow ngay jàpp di sànni si géej gi, ndax loolu dina tax a oomle? Ah, man maa ngi jàpp di yeb nii jën yi ni ñu dale si jën yi, boo yebee ma yeb dinañ fi gaaw a jógee. Ah, yow yaa ngi kor yi di sànni, loolu faa ko mas a gis. Limaamu faale ko, mu nga continuer di sikar. Léegi-léegi mu xëccëb yaxiir, mu yeb ay jën, mu kori déglu Sànni si gaal gi, kori déglu sànni si géej gi, koraatam meewam daal di sóobaat, def ko ndijoor, def ko càmmañ. Ba mu yàgg mu ne yàgg maar, ndax xam naa ne jën yi nga xamante ne moom la maa kori di ko déglu di ko sànni si géej gi, ak jën yi nga xamante ne moom la maa kori di ko déglu di ko sànni si gaal gi, ndax xam naa lu tax. Yàgg maar la ko xaw ma ko kay, ba ma ko xamoon du ma la ko laaj. Limaamu ne ko jën wu ma kori i déglu la wala tudda baat bi ma la tudda ma delloo la si géej gi, waaye jën wu ma kori i déglu la tudd la baat bi ma delloo la si géej, ma yeb la si gaal gi. Jën wu ma kori i déglu la tudd la baat bi ma yeb la si gaal gi, jën wu ma déglu wala tudd baat bi may sànni la si géej gi. Ah, yàgg baat daal di yéemu nag, xam ne ki mu dajel kii du nit, kii am na lu nekk si moom. Limaamu continuer ci kar rek ba mu yàgg, yàgg maar gis gaal gi leer nañ ànd ak leer. Mu siggi gis kanam ak Limaamu du soppaku, ndax ay leer yooyu daw ci kanam gi, ci jébi ak kanam gi di lërxati, façon leer gu nekk nag, couleur ak leer gu nekk di daw ci kanamam sang bu tedd bi. Yàgg maa daal di tiit, gëmm di ko gis, mujj gi mu tëdd ci gaal gi defeenu gëmma bët yi, jekki-jekki rek mu dégg mu santi ne dënnab gaal gi dal na ci tefes gi, mu dégg ne gaal gi teer na, mu dégg coowal nit ñi di wax rek, mu daal di tëb jéggi gaal gi rek, daal di daw dem kër ga mu daloon, ndax tiit waxul ak kenn. Ah, Limaamu nit ñi ñëw teeru ko, ñu joggal gaal gi. Bi ñu joggalee gaal gi, Limaamu jël jën yi di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe ba jën yi jeex tàkk. Yàgga maar dem kër ga mu daloon. Waa kër ga ne ñun dey amuñu ndawal, xanaa tey jàpp leen jën. Mu ne aha kay. Sa la delluwaat géej ngir ut ndawal, gis Limaamu gàddub joowam di sikar di dem, mu dab ko naka Limaamu ndawal laa doo utte ani jën ya. Limaamu ne ko jën yi day jox naa ko jaam Yàlla yi. Limaamu gàdduwul sax aw jën, joom la gàddu di tudde Yàlla di dem. Yàggamaar daal di tiit, daal di jaaxle, yéemu ci kii ban façon nit la. Kon nag ñu bàyyiwaat xel foofu ci yàggamaar ak sanga bu tedd ba, ñu teg foofu baaram ba Yàlla dimbali ñu, ñu dellu siwaat àggalewaat foofu nga xamante ne fa la ñu toll si yàggamaar ak sanga bu tedd bi. Yàggamaar nag mu ngi dëkkoon, mu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Ndar. Waa Ndar xam nañ ko bu baax, góor gi yàgg maar gay ay sëtam nga foofa sa Ndar. Ñu ngi ziar bu baax, di ziar waa Ndar, di ziar mboolem auditeurs yi fu ñu nekk si àddina bi, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ngeen ñaanal ñu jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.